Jotaay bi ci jotaay yu ëpp émotion ci ñun la ñu sosee parti bi léegi, mooy war a mun a taxaw tey ci suñu kanamu ay maam, ndax ku fi am 86 ans am nga double suñu âge, kon mat nga ñu maam. Taxaw fi ci suñu kanamu ay baay, taxaw fi suñu kanamu ay mag pour jëmmal lu ama am solo ci parti bi, mooy mouvement Magui Pastef. Lu am solo la si ñun, parce que convaincre ñi nga bokkal génération déjà lu jafe-jafe la, waaye defe naa am na lu ko gën a jafe, mooy ku la mag fuuf, mat la maam, mat la bàyyi, jaar foo jaaragul, vivre expérience yoo vivrul, xam loo xamut. Kooku ja léeg-léeg dina jafe trop nga convaincre ko, ndax lu munti am rek day mel ni baay ak doom rek, ak nu doom ji nekk nekk mag ak nu mu nekk nekk kilifa, ñaare baay ji da koy xoolee bëtu doom la rek, bëtu xale la. Moo tax bu ñu doxee ba am à travers tout le Sénégal et la diaspora, diaspora bi moom mun nañ ko sax bañ a lim, man ndax damaa gëm ni diaspora bi yépp léegi sans exception diaspora bi moo gën a mokk biir réew mi, moo tax jarul sax lim. Mais bu ñu demee ba am megu Sénégal yépp, ndax ñi teew fii échantillon bu ndaw a ndaw a ndaw la ci magu Sénégal yi nga xam ne tey embrassé nañu projet Pastef. Li ma ci gën a yéem mooy sooy def campagne di def caravane, ay mag yu bopp yi weex tàll ngay gis sur 1 kilomètre, 2 kilomètres ñu topp caravane bi di daw. Loolu mooy li ma gën a yéem ci mbir mi. Kon su ma ragalul wax lu ëpp, dinaa ne tey jii li ëpp ci mag ñi xippi nañ seeni bët, xam nañ fu dëgg féete te ñu ngi jàpp ci projet bi. Kon ñi fi nekk échantillon. Kon tey suñu ñëwee taxaw di jëmmal lu mel nii, lu rëy la si ñun, ndax nag parti bi ñu ngi ko sos 2014. Dañu ne woon parti bi mun na admettre ay mouvement, waaye 2014 ci boppam defe naa mouvement des femmes juddu na, mouvement des jeunes juddu na, mouvement des cadres juddu na, mouvement des anciens des enseignants juddu na. Il a fallu ñu ñëw ba 2022, parce que li ñu xamoon mooy mag li koy convaincre du yomb, ndax fi mu jaar ak li mu xam moo tax doo jóg rek mun koo ambale ci dara. Moo tax ma ne leen li gën a dal suñu xel mooy tey magu Sénégal li ñu jëlee projet bi. Loolu rek day dëggal ni fu ñu teg suñu tànk foofu la, daf ñuy gën a encouragé ci yoon bi nga xam ne moom la ñu tànn, te bañ koy tànn xam ni yoon bi du doon yoon bu simple, doon yoon bu oyof, du doon yoon bu yomb. Kon ñu ngi leen di gërëm yéen mag ñi, te xaw a bañ a d'accord tuuti nag ak Birame Souleye, ndax mbir mi wëlbatikuwul de. Peut-être mënuñu wax ci mag ñëpp, waaye bëri na mag ñoo xam ne tey ñu ngi teew fii wala mënuñu fee teew parce que gàllankoor am na. Ba ñuy gis ñun li ñu gis tey, boo moytul ñun juddooguñu woon. Loolu bëri na fii ci salle bi, ndax doyen Alla Kane mii wax sànq, bañ koy ba muy xeex ci clandestinité, ñu koy radier ci enseignement, radier ko ci aviation, boobu du tey. Bu amee ci ñun ñi ñu juddoon it, ñu ngi doon jàng raam defe naa. Kon loolu du tey. Suñu gisee doyen Diallo Diop toog fi, mu delloo ñu ci professeur Cheikh Anta Diop, nga xam ne kenn mënul wax la dignité africaine, la souveraineté, Le patriotisme te jiitaloo ko ci combat boobu. Mun naa ne sax précurseur la ci. Def ko nag ci wàllu politique, waaye def ko ci wàllu scientifique. Ba tey jii ñuy liir ay téereem, àdduna bi yëpp di ko liir, mu am ñu bari ñoo xam ne ñenn ñi sax duñ nit ko ñuul, waaye moo leen yee ba delloo si leen ci panafricanisme. Kon loolu lu fi yàgg la. Ñi ci nekkoon ci politique bu yàgg, ñoom doyen Madieye Mbodj ñi nga xam ne fu ne jaar nañ fa, te xam naa ni li ëpp ñi fi teew, ku ma ci xam ak ku ma ci xamul, jaar-jaar boobu nga am. Kon dafa fekk rek génération bu nekk, ni ko bindkat bi waxoon, dafa war a xool lu tolloog jamonoom ci responsabilité. Su ñu waxee responsabilité rek mooy liy defar jamono jooju, liy defar société bi ci jamono.